Actualité ak sortie wu Cheikh Bara Ndiaye démb génnaan na comme ni mu koy amalee démb nag, wax na ci leen loo xam ne peut-être xawoon na fi jox coow, mu jëm ci wàllum fondation yi. Jàpp ne actuellement sax ñaar ci ay fondation war na taxaw te lépp noppi na. Sa jàngat ci loolu?
Waaw, xam naa ne am na ci koo xam ne daal seen doxin moom doxinam doxinu ku yor fondation la. Kon nag xam naa ne du ko ca bañ. Léegi nag problème bi mooy fondation yi am na luñ ci waxoon. Xam nga yooyu yëpp rek la ñuy wax ci kàddu, loolu la ñuy wax ci kóolute. Wóolu nit ki lim la jaayoon, ñu yegg si ñu bëgg a def la fi daan am. Loolu nag daa neex, xam nga jouir ci pouvoir lu neex la ci bakkan, mais dafa am loo xam ne moom la Ousmane Sonko wax bi mu nekkee Grand Théâtre dajem bu njëkk, nga mën ko méngaleeg li yonent bi defoon, parce que moom la ñuy roy. Yonent bi, bi ñu lislaam demee ba am doole, fa dajale jullit ñi, wax leen ne jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag ji moo ci des. Ñu laaj ko comment luy jihaad ju ndaw, lan nga jàppe jihaad ju ndaw? Ndax fu xare Uhud am, Badar am fa, xare yu baree baree bari, gàllankoor yu bari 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 ñooñ lislaam am ko. Mën nañ ci wax ku mel ni Seydina Hamza ci li mu daj. Loolu boo ko bëggee jàppee jihaad ju ndaw, léegi lan mooy jihaad ju mag? Mu ne leen mooy xeex ak sa bakkan. Xeex sa bakkan mooy li nga mën a def yépp, parce que président nga, motaar yi wala nangam ak nangam, nga bëgg a def ay fondation. Man dama jàpp ne fondation yi, waxuma la dara, waaye suñ bàyyi woon fondation yi yépp rek mu mën a am kër ga sax nag mën naa ami bang bang, ndax maanaam ñun xam nañ leen, ñoom Fatou Fall Balago ñi suñuy yaay lañ, suñuy jigéen lañ, waaye bu amee ñaari fondation yu mën a am leneen lay doon, doomu ko yóbbul wala nangam ak nangam. Beneen bi mooy lan la fondation indi Sénégal? Fondation boo xam ne dañ ko teg, biñ demee ba at des ci élection yi wala di waaj a dem, ñu tas ko, détruire ko, lu ñuy nëbb. Pourtant fondation boo xam ne dañ la daan wax ay oto yu dul jeex. Seen siège bi nekkoon fii booru ambassade Mauritanie ja ba ma koy xam, équipe boo xam ne loola ñuy joxe ay matelas, mbënn bi xaalis bu dul jeex di ci am. Maa ngi nuyu sëñ Assane Mbacké, nga xam ne plainte bi mu defoon diggante Maram Faye Sall ak Blackburn, kii ñoom moom kii finance société marocaine boobu, ñu waxoon la ne tant de milliards jóge na ci ñoom dem ci Maram Faye Sall. Loolu yëpp ñu xëy taxaw dindi ko, ñu ñëw di ko ruumandaat. Xam nga li doy waar ci mbir mi mooy soit Maïmouna Ndour Faye day saboté, dafa nekk di jàppale président ba pare, waaye di ko saboté di ci teg pour quel but? Leneen la. Tey dafa am lu bari lu ñuy def loo xam ne day gën a wan sénégalais yi ne Sonko mii daal mooy as gor. Waxuma keneen du gor nag, maanaam Sonko mii mooy as gor, mooy li ma diggante woon ak sénégalais yi nañ ca ne.
Mais est-ce que loolu bokk na ci rupture?
Waaw, mais
Nekkoon di ko ŋaañi ci nguuru président Macky Sall.
Ah wax.
Tey peut-être moom ci lu mu wax que ne mu ngi en phase justement, peut-être lépp noppi nag yooyu.
Non, man xam nga tey lépp noppi na, mënumaa jàpp ne lépp noppi na wala nangam nangam, waaye seen doxin wala doxinu kenn ci soxna yi, gis nañu ne doxinu ku yor fondation la. En tout cas lépp luy jóg mi ngi wane. Su ma Maïmouna Ndour Faye ne xam nga mbir noo koy nattee, Cheikh Bara mën nga jàpp ne adversaire président Diomaye la, waaye mën nañ cee gis ne Maïmouna Ndour Faye allié wu président Diomaye la, mën nañ ko ci gis. Ñoom ñaar ñëpp buñ jëlee wax nga dégg ci ne lii am na wala lii mi ngi doon am, da ngay mën a jël loolu comme élément, parce que ñaar yi nga dajale, jël nga soppe wala jël nga noon, ñoom ñaar ñëpp seeni wax dajaloo concorde di saxal dara, loolu gàcce la. Am na leneen lu ñu la waxaatoon muy caisse noire gi, xamoon nga ci xalaatu Sonko, lan lañ ci waxoon. Te problème bi mooy xam nga maanaam mbir mi du mbiru président Diomaye, maanaam du Diomaye moo jógoon pare pour nekk candidat, ñu di ko waajal 2024 muy joxe programme am nangam nangam. Déedéet, dafa amoon ku daan tab baaxoo nekk candidat wu Pastef 2019 ba 2024 moo nekkoon candidat. Programme boobu mu taxaw di xam moom la kii ñëw di jottali.
Te loolu la ñu wax. Kon lépp lu kee waxoon engagé na ko. Wala bi mu toogee mu ne ah man kat damaa ñëw indi sama doxalin wala lii nangam ak nangam, mais fekk deful woon loolu mooy loolu yëpp engagé na ko. Kon bu ñu gisee di ruumandaat naan fondation, loo ñu bëggal, maanaam lépp lu Sénégal doon bañ, maanaam lan moo tax ñu fal président Diomaye? Lan rupture, continuité. Bu ñu ko doon wut, kan la ñuy fal? Amadou Ba la ñuy fal. Xam nga Macky Sall moom ñëwul nekk candidat, mais amoon na candidat. Kon bu ñu la waxee ne la li tax, maanaam confiance bi ñu am ci yow, les 54 %, plus de 54 % ci sénégalais yi, confiance bi ñu am ci yow, li taxoon ñu wóolu la, li taxoon ñu dénk la, wàcc nga ko. Loolu nag man bëgguma, man jàpp naa ne président as gor la, man jàpp naa ne président du naaw feq laa jàpp ba gis lu koy weddi. Waaye yonent Yàlla Mamadu waxoon nañu ayatul munaafiq, maanaam jikkoy naaw feq ñett lañ. Nee na naaw feq bi bu la waxee fenn la, du wax dëgg. Nee na naaw feq bi bu la joxee rendez-vous fausé na ko. Waaye nee na naaw feq boo ko wóoree mu war la. Kon nag man yii daf may jaaxal trop ñu ko ciy tudd. Yàlla bu mu am, waaye loolu bu amee mooy ay wor taxaw na. Bëgguma ko sax gëm. Daf ci am yoo xam ne buñ ciy dem ba mu yàgg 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 yàgg, xam nga la Yàlla xam daal doy na, meew mu woy tuuru na. Maanaam ñun tardel nañ ñu benn un an, mais nag feeg waa jàng ci rek, sénégalais yi nañuy wër woyi di wóolu. Maanaam wax ji yëpp nag, li tax sénégalais yi may ko dara, xam nga tey wax ji mooy boo jógee carton rouge yi mel ni mbàccum gerte. Fi mu toll nii li ko desee kan mooy kiir laayam fi ne nii? Ousmane Sonko mi nekk premier ministre am képp a ko dese, loolu dongoy kaaraangeem. Waaye bis bu ñu abalee ak moom, bàyyi moom ñoo moom, boobaa lay xam li sénégalais yi, li ko sénégalais yi bëgg a wax yépp sax waxuñ ko ko. Waaye bis bu ci maanaam kiñ ko rusee, bëgguñ cee ëppal, bëgguñ cee xaabaabal comme ni mu ko waxee woon, na sant Ousmane Sonko ci loolu. Ndax li naqari nit ñi bañ jëlee fi Macky Sall, pratique yooyu yëpp nga wëlbatiku di ko fi gis. Li nit ñi doon wax Macky Sall, lu ko raw lañ la war a wax. Li nga doon ànd ak ñun di ko ŋàññe ci Macky Sall, di wax colonisation, wala sax nga ànd ak ñun naan na am na njiitu réew bu nekkoon Mali, bi mu defee li population dañ ko fay fekk. Kàddu yam waxoon xam nga ko, baatu ñuus de la waxoon. Yaaya Sanogo, yooyu yëpp moo ànd ak ñun di ko wax. Lu tax population ba jógoon dem ñuus Yaaya Sanogo? Lu tax? Da leen a wor. Kon président Diomaye, Yàlla bul ñu wor.
Waaw. Xibaar dem sax ba indiwaat kàddu boo xam ne Ousmane yëkkati woon na ko, mu xaw a indi beaucoup de polémique, mooy réew mi dafa manqué autorité.
Waaw, man kay wax naa la ne yow li fi ngay njëkk a gisee autorité, manque d'autorité bi. Xoolal li ñaar ñiy def rek ci Macky Sall nag, ak loo mënoon a wax di frise la wala nangam nangam. Non, convoqué nañ ko, teg ko ci yoon ba mu jóg dem di baalu Mame Matar Gueye. Ak loo mën a wax Mame Matar Gueye, doonte d'accorduma ci ay combat am, te Mame Matar nag jamono yi bi mu jàppee ne Diomaye Sonko ni mu doon amee arña ci combat bi, jamono yi bi mu jàppee ne léegi kenn du kenn, maanaam Mame Matar rek daa rek gël. Maanaam gis nga, non, système bi doy na waar, doy na waar. Tey manque d'autorité gis nga ko. Xam nga Sonko ak loo mën a wax mooy man gëm naa ne Sonko bu yoroon Sénégal, autorité ci këram lay njëkk a commencé. Demal kër ndayam, loo fa gis mu soppiku, comme ni ko Cheikh Bara waxee, woyofal baag nangam nangam, la même chose nga fa fekk. Demal xooli soxnaam, est-ce que dégg nga leen ci lenn loo xam ne nii luy nekk niru xumbaay ak mbumbaay wala nangam nangam? Pourtant mënoon nañ ko. Jabaru Amadou Ba fii lañ ko daan wane muy def fi dox doxam étant premier ministre. Madame Faye Sall ñu koy gis muy def mbaxali ra man yooyu sax garaawut. Man jigéen moom la sëñ bi waxoon rek, bi amee benn taalibe bu ñëw di ko jooytu, mu ne ko séenul soxna yi nekk sama wanag yi wuute wuute ak ya nekk ca wanag yi dammeel ya, maa wuuteeg ñoom.
Loolu mooy dëgg. Maanaam Sonko daal ni mu réglé këram, doon nañ ko séentu ci ñëpp ñu réglé seen kër ñooñu. Waaw, xam nga nag tere nit ñi xeesal comme affaire oustaz Modou Fall yooyu, maanaam loolu baaxul, loolu naa fekk koy def. Oustaz Modou Fall ngay dégg mu ŋàññi xeesal, ŋàññi léttu, nangam ak nangam, wax ci waaraate ba jigéen ñëpp taxaw ci ak nangam, mu xëy taxaw takk jabar, jabar ji def pire que li mu daan wax. Loolu mooy lan? Waaye nag man li ma wax waa ji rek, bi ma fekkee ma yor kabu jub jubal jubanti, mu ne ma non kab bi benn waay waa ji du ma ko tudd, mooy ma kab bi li ko waa ji doon wax moo tax ma ne ko déedéet. Am na ñoo xam ne da nga leen di jàppi téere. Xam nga téere Bamba, téere day digle sangaay, mais bu sangoo yàqu. Au moins sax téere am na ngànt. Waaye man dama ne ko fexeel ba li téere bi di jàngale nga ne ci yow, bu ko defee sa yaram dana sang, ndax téere baa ngi sangu wala sanguwut bu sa yoon nekk. Waaye daal lii du lu ñu waxoon. Bamba, dëkk bi autorité bu ko dëkk bi ñàkkee, xam nga lan la? Lépp looy digle jiitu ca, lépp looy tere bu la ca kenn fekk. Pédagogie par exemplarité, bu ko defee nit ñëpp ànd ak yow ci loolu. Waaye buñ la fekkee ci sa li la wër lépp di pëccëxoo, réew mi day dem a dem ba lu neex waaye def, lu neex waaye wax. Te réew mi nag tàmbali woon nañoo tege ci yoon. Tey jamono bii ni nit ñi tàmbali woon a ragal justice ne yi jamono yi, xoolal bi Diomaye di doog a falu, ñiñ fi triandé woon yaa 3 ans 4 ans ñëpp dañoo sulliwaat dossier yi. Jamono boobu pour nga dajeenteeg nit da nga dégg sax ñu ne la yii def leen ndànk, léegi affaire xaalis moom boo amee boo yeggee police fële lañ lay teg, da ngay fay nangam na. Maanaam triant yi commencé di bàyyi triant, di bàyyi njublang, parce que bëgguñ ku leen jàpp. Képp koo xam ne nii dafa jubadi, xam nga jub ñàkk jom moo koy def. Maanaam tey ngay dem di sàcc, amoo jom moo tax ngay sàcc. Képp kuy sàcc rek moo la gën a ragal kaso. Maanaam ki dul def dara, maanaam ki am jom ba nga xam ne du jëw, du wur, du sàcc, du def nangam ak nangam ak nangam, kooku buñ ko tegoon kaso daanaka ragalut kaso. Waaye ki nga xam ne ab saay-saay la moo la gën a ragal kaso. Kon ñii bi ñu toogee dafa mel ni sàcc si, njublang yi, ñi jubut ak tappalekat yi, ñi dul fay impôt ak ñëpp dañoo ne woon tacc taxaw, xam ne justice de. Waaye fi ñu toll nii maanaam bu ñu lay jàpp, bu ñu la xasee jàpp, après booy baagante justice, après dañuy gis ne mujj gi dañ lay bàyyi. Léegi nag leneen li day commencé waat, lu waaye neex def. Léegi ñi nga xam ne ñoo jub ñoo war a desaat di ragal, te ñi jubadi ñoo war.